Loo kawe kawe, bés dina ñëw nga gën a suufe ci nit ñi, ndax dinañ ne la yomm ci biir suuf, ñépp di dox sa kaw. Ndax xalaat nga ni nga sosoo woon? Ndax xalaat nga fa ngay mujj? Muy doon am médd ñu génne la sa kër, suuli la fu sori. Ñan ñoo koy def? Ña la gën a jege. Moo ne xamoo ñan ñooy lëñ lëñee saw yaram buñ lay waajal di la sang, di bës sa biir bi ngir génne la ca des ci sobe, muy jaar fu ne ci sa jëmm ji, ñoom ñu di ko gis. Moo ne kala koy def de mën naa doon koo doon rëy rëylu ak di kawe kawelu ci kawam. Mbokk mi, daraja joo mën a am wala pal goo mën a am, pal gu mën a doon, na nga xam ne du sax, dina jeex ci diir bu gàtt. Ana ñi la jiitu woon ci li nga doon tey jii, fu ñu mujj tey? Ana buur yi fi nekkoon di notaati? Ana ñiñ fi daa dar ak a xàllal? Xalaatal nu ñu mujje tey. Yàlla rek kay buur te nguuram rek kay sax. Mbokk yi, kaay leen ma jiite leen, kaay jiite ñu moo ko ëpp maanaa, gën koo neex. Indi leen dénk ma, wala jox leen ma ma yoral leen, wala kaay leen jiital ma, bum la jaral mukk xeex ak a reyante. Bu la ko jaralee rek yeyoo woo kóolute. Xaq mbindéef yi ci kaw ki leen jiite, ku ko xam dëgg, ñàkk pexe rek kay tax nga jiite leen. Sàkkantumaak nag nga di leen sàkkoo jiite ba mu jaral la lor sa morom ak yàq sa morom ak wor ak wax lu du dëgg. Ndénkaan dafa diis lool, kóolute foor lool. Loo ci matale wut rek di nga ko layoog seen borom ëllëg. Xàq yi dox sa diggante sa digg ak sa borom, mën nga koo jéggalu Yàlla, Yàlla jéggal la ko. Waaye yi dox sa digg ak jaam bi, jaam bi rek moo la ko mën a jéggal, te bu la ko jéggalu faaw nga fay ko ko ëllëg yawmal qiyam. Mbokk yi, deelu am la, du ay caaxaan de. Te loo mas a wax baa nga def ko, des na ko jaarale fi sa kanam waxtu wi ñuy jël sa ruux, li muy nuru nuru lu gàtt. Lépp loo defoon cib sofaan soof la lool ca waxtu woowa, waaye rëccu wees na. Mbokk yi, bàmmeel lu am la, du ay caaxaan de. Tëraay ba yàgg na lool, te la fay xew ciy tiis lépp dëgg la. Lépp luy waral nag bugalum bàmmeel lu jara moytu la. Mbokk yi, bés penc lu am la, du ay caaxaan de. La fay am ciy njàqare, ciy tiis, ciy metti, ciy tartar, ciy gàcca, kenn kenn mënu laa wax nu mu toll, te wallaahi lépp dëgg la. Lu lay tax a mos dara ci yooyu, lu mu tuuti tuuti, lu jara moytu la. Bëgg darajee àdduna kon bum la jaral gàddu jenn àq lu mu tuuti tuuti. Bëggu pal bum la jaral yenu àq benn jaam lu mu tuuti tuuti. Mbokk yi, bu ñu def suñu yitte muy àdduna si, àdduna Yàlla ko moom te ñàkkal ko solo lool. Bu ñu aj suñu yitte ci alal, wërsëg yépp ci Yàlla lay bàyyi ko. Bu ñu def suñu yitte ci suñu ëllëg, maanaam suñu avenir, ndax lépp ci loxoy Yàlla la nekk. Suñu yitte, mbokk yi, wurta doon lu dul àllaaxira. Nan la ñuy dajeek suñu borom ëllëg? Nan la ñuy taxawee ca kanamam ëllëg? Yawma idin tu'raduun laa taxfa minkum xaafiya. Bés boobu dara du umpeeti, luñ doon nëbb lu ne dina na fàng. Li war a doon suñu yitte, bokk yi, mooy nan la ñuy gërëmloo Yàlla. Boo gërëmloo Yàlla rek, Yàlla gërëm la, gërëmloo la, def la nga doylu te doyloo ko. Bokk yi, gannaaw loolu noo ngi leen di dénk nu gën a boole suñu bopp, nu bëggante, soppante, wóolante, yéenente jàmm. Kenn ku ne bëggal moroomam li mu bëggal boppam. Nuy sàmmlante suñuy der, di wattoo jëwante, di moytu rambaaj, tey wax luy defar, di def luy defar, di muñalante suñuy sikk, di laabirante, di dimbalante. Fu ñu gisee sunu mbokkum jullit, ñu def ko ne suñu bopp. Lu sunuy xalaat wuutee wuutee, bu ñu ko jàppeem noonu. Fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu. Sëriñ Tuubaa moo nu sant nenu bu leen noonoo mukk ak koo xam ne gis ngeen ko gémmiñam di génne baatub laa ilaha illa allah.